Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu fàttali ko rek tuuti démb ci dundu Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ak ay saxaabaam. Jotaay bu gàtt bi nag dañ ci nettali benn xew-xew boo xam ne al-Buxaari ak Muslim ak at-Tirmizi, yal na Yàlla yërëm leen, solo nañ ko ci seeni téere. Mu nekk xadis boo xam ne ki ko solo moom mooy Abu Hurayra radiallahu anhu, di Abdurahman Ibnu Saxri Dawsi. Dafay wax mu ne dafa amoon kenn ci saxaaba yi koo xam ne dafa ñëw ci Yonent sallam, mu ne ko: yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, man dey dama xiif, maanaam dama xiif, dama sonn. Bi maanaam egg na ci xiif degré boo xam ne dafa gis ne rek il faut mu teew ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñoom ñaka jekk dina nekkoon ci jamono joo xam ne jamono tar-tar la, jamono ju métti la. Kon ku ñëw jooytu na nga xam ne kooku toll na foo xam ne fu méttee métti la. Bu mu jooytoo loolu sang bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen saa sama au lieu muy wax yow diw demal indil ko, yow diw demal si ki wala demal si diw wala mel noonu, déedéet, dafa njëkkee boppam, dafa njëkkee boppam. Bu mu gisee ko aajowoo, waxul demal si diw borom alal la, waaye dafa njëkkee boppam. Ndaxte lan? Tiyaaba bi nga xam ne moom moo nekk si dimbali ku ñàkk, lele ku ko soxla, maanaam bëgg koo xañ boppam, maanaam boppam la njëkkee moom sang bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax lu mu def ci saa si dafa yónnee ci ay soxnaam, maanaam mu yónnee kenn mu ne demal si soxna yi nga laaj kam moo am lekk. Dafa dem si maanaam waa ji nga xam ne moom lañ yónni, wala nit ki nga xam ne moom lañ yónni, allahu alam ndax góor la wala jigéen, ndaxte riwaaya bi waxu ko. Dafa tàmbalee këru im saa salaam benn par benn. Fu mu dem rek soxna si fa nekk dafay wax ne maa ngi giñ ci Yàlla ne awma dara lu dul ndox, maanaam pepp lekk nekku fi, lekk nekku fi, ndox daal laa fi am, ndox. Si ku mu dem rek loolu lañ koy wax. Maanaam imagine juróom-ñaari wala bokk juróom-ñeenti kër, juróom-ñeenti soxna yoo xam ne amul si kenn koo xam ne am na lu muy joxe, amul dara, amul leneen lu mu yor lu dul ndox. Subhanallah. Kon tey ñun ñoo ngi jooytu te fekk ndekete yow waru ñoo jooytu, dañaa war a sant Yàlla subhanahu wa taala. Yaakaar naa loolu moom mbir la moo xam ne mu raar la bu baax a baax si jamono ji. Nga gis kër goo xam ne maanaam borom ñeenti soxna, ñeenti soxna yi kenn ku ne si ñoom amul lenn lu mu am lu dul ndox kese. Te fii nag waxuma la ñeenti soxna, waaye juróom-ñeenti soxna, juróom-ñeenti kër, kenn si ñoom amul dara lu dul ndox. Subhanallah. Kon ñun tey la la ñuy joytu, la la ñu manqué bay joytu? Sang bi sallam lii mooy xaalu ak situation këram sallallahu alayhi wa sallam. Bu mu gisee loolu dafa jàkkaarloo nag ak saxaaba yi, ginnaaw ne moom maanaam amul lu muy jox waa ji, seetaanu ko, bàyyiwu ko, waxoo rek, waxul mu demal ba suba wala xoolal nooy def, déedéet. Dafa wax ak saxaaba yi, mu ne ana kan si yéen moom mooy ganale mbokk mi si guddi gi, ma ñaanal ko yërmande Yàlla. Ana kan si yéen moom moo koy def Yàlla subhaanahu wa taala yërëm ko? Kan si yéen moom moo koy ganale guddi gi? Kam moo koy héberger guddi gi? Bu mu waxee loolu, kenn si saxaaba yi ci saa si ci la jóg, mu ne man yaa rasulallah, loolu moom maa koy def, man maa koy taxawee. Mu ànd ak waa ji këram ba Ñenn si borom xam sax dañuy wax ne waa ji nga xam ne moo présenté woon ne def koy ganale, moom mooy kooku, moom mooy Abu Talha. Loolu am na ñu ko wax si borom xam yi. Ala kulli xaal, waa ji ànd na ak ganu yim saa salaam ci kër ga. Moom itam mu egsee, mu fekk soxna si, mu ne: "Ah, soxna si, indil naa la ganu sang bi sallallahu alayhi wasallam, bu ko saggane benn yoon, lépp loo yor si teraanga na nga ko jox." Soxna si ne: "Maa ngi gën ci Yàlla, gis nga si kër gi dara amu fi lu dul reeru xale yi, maanaam lu xale yi di reere kese kese moo fi nekk. Ñun moom amuñu lu ñuy reere moom, waaye lu xale yi di reere kese moo fi nekk." Ah, waa ji ndax dafay wax ne kon sa waay jéggal ma? Déedéet, dafa ut pexe. Moom moo xam ne dafay takk biiram, moom xam na loolu, xam na ne itam soxna dina takk biiram. Léegi doomam yi nga xam ne moom ay xale yu ndaw lañu, mënuñoo muñ, naka lay def? Def leen sàkkal pexe. Mu fexe itam ñoom itam ba ñu takk seen biir. Subhanallah, imagine loolu. Naka la def? Dafa wax soxna si, mu ne ko maanaam dangay bàyyi xale yi ñuy fo, suñ demee ba tàmbale bëgg xiif nga jëm leen nelaw la. Subhanallah, ngir lan? Ngir gan bi lekk. Nga jàngee si ñaari mbir, mooy ñàkk bi nga xam ne moom lañ nekkoon, waaye itam mun sacrifier bi nga xam ne mënoon nañ ko, radiallahu anhum wa ardaahum. Léegi bu loolu amee, mu ne su fekkee ne dem nañ bay tàmbale lekk, dangay jéem a xool ban pexe ngay def ba nga mun fay li nga xam ne moom mooy lampe bi ñi, maanaam gan bi jàpp ne ñun ñoo ngi lekk te fekk ñun lekkuñu, ngir moom mu mun lekk. Est-ce que ñii ñooy saxaaba yi radiyallahu anhum wa ardaahum? Bu loolu amee, soxna si itam nekk ko dégg ndigal lool, nekkul soxna su jafe, nekkul soxna suy joytu, nekkul soxna soo xam ne moom soo ko xañee lu tuuti rek dangay siiw. Déedéet, dafa dégg ndigal ndax ngëmam, ndax ay jikkoom yu rafet, ndax mun muñam. Est-ce que ñooñu ñooy saxaaba yi, suñu góor ñi ak suñu jigéen ñi. Moom itam mu defee ko noonu, mu nelawloo xale yi ngir lan? Ngir ganu sang bi sallallahu alayhi wasallam. Mu taal li nga xam ne moom mooy lampe bi, bu mu leeree ba ñoom heure lekk jot na, taaj nañ lekk bi, mu ñëw si lampe bi mel ni ko koy defar, mu fay ko. Ñu toog jàkkaarloo ak ndab li, ñuy dugal seen loxo ak di génnee ngir gan bi jàpp ne ñoo ngi lekk, ndax loolu daf koy jox courage, ndaxte gan la ci kër gi. Kon maanaam mënul jékki-jékki rek di lekk te fekk ñoom lekkuñu, loolu dafay xaw a jafe ci moom. Foofu itam nga jàngee ci ne loolu maanaam xissa bii nii ci lu ñu njortu mooy ne avant xijaab la, avant aaya xijaab di wàcc, moom moo tax loolu mën a am, maanaam nga xam ne soxna si dafay jàkkaarloo ak gan bi ñuy lekk. Loolu lañ njortu, wallahu alam. Ala kulli xaal, bu loolu amee, gan bi gis na loolu, gis na ne ñoom ñoo ngi lekk si lu mu jàpp, moom itam mu tàmbalee lekk. Ndeysaan, mu lekk ba suur, ñoom lekkuñu dara, du ñoom du seeni doom. Loolu nekk mbir mu yéeme. Ah, borom bi nag subhanahu wa taala moom dara ump ko, gis na li xew yépp. Bu ñu xëyee, moom waa ji ak gan bi ñu dellu si sang bi saa salaam. Sang bi saa salaam dafa wax mu ne borom bi yéemu na si sa jëf yow ak sa soxna. Borom bi yéemu na si sa jëf yow ak sa soxna. Nga laaj ma nag naka la borom bi di yéemoo? Ma ne loolu mbirum borom bi la subhanahu wa taala, maanaam ay melokaanam ñun dañuy xam ne rek borom bi dafay yéemu, naka loolu Yàlla moo ko xam. Kon ñun duñ dugg si yooyu, comme ni nga xamee ne da ngay wax ne Yàlla subhanahu wa taala moo ngi ci kaw arash, mais doo wax naka la fa nekkee ndax xamoo ko. Da ngay wax ne am na loxo moom borom bi, waaye naka la mel xamoo ko. Kon maanaam melokaan Yàlla yi duñ ko jaawale ak suñuy melokaan. Dañuy gëm ne rek Yàlla borom bi dafay yéemu Comme li nga xam ne moom mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, waaye naka lay koy defee ñun xamuñu ko. Te nekkul yéemute boo xam ne comme suñu bos yi la, ndaxte ñun balaa ñuy yéemu dañuy gis lu ñu jaaxal loo xam ne maanaam xamuñu ko woon. Loolu nag borom subhanahu wa taala nekkul koo xam ne dafay ñàkk xam dara subhanahu wa taala. Kon sang bi sax mu ne borom bi yéemu na ci seeni jëf. Ci beneen riwaaya mu ne borom bi reetaan na ci seeni jëf, ndax seen taxawaay bu rafet, seen mën sacrifier ak seen góorgóorlu ak seen nangu. Subhanallah. Borom subhanahu wa taala wàccee si aaya, wàccee aaya bi nekk ci suratul xashra ci loolu: wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Dañuy joxe jiital seeni mbokk seen kaw bopp si mbirum aduna, donte ñoom dañ kaa soxla, donte ñoom dañ kaa soxla. Waxuma sax fii xale yi soxla lekk, waaye ñoom seen jëm bopp dañaa bëgg reer, dañaa bëgg reer, dañaa bëgg am lu ñuy lekk, waaye dañaa sacrifier lekk bi, sacrifier seen xiif, sacrifier sax nag seen xiifu doom, ngir lan? Ngir ganu sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Qissa bi nekk qissa boo xam ne bu neex la, bu bari ay jàngat la. Jàngat yi nag dama koy bàyyi kenn ku ne si yéen mu am say jàngat yoo xam ne da lay xamal naka la mag ñi doon dundee démb, radiyallahu anhum ajmain. Kon nga xam ne ñun tey dañuy joytu ay mbir yu baree bari yoo xam ne jaru ko woon. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.